An nafsihi fa araha ayyama tamami wa akada suhdahu fiha daruratuhu inna darurata la ta'du ala al-aytami wala ala al-atimi wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawla lam taxruj dunya min al-adami muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min arabin wa min ajami. Ah, benn wax la, da nga koy jàng bu baax nag, da nga koy jàng bu baax boo demee, dégg nga? Waaw, dafa wax ne moom mosul góorgóorlu ci benn naafila, moom daal xanaa farata rek, bu jullee loolu la, bu xooree loolu la, waaye naafila ki ñuy fàggoo koom ak àllaaxira ko moom da koo sàgganee. Ci lay wéyeeg yow mu ne zalamtu bàyyi naa. Sulbu mooy teg mbir fu mu dëkkut, mooy tooñ. Su ko defee sunnatu nabi ngëb la laaj, soo ko bañee gëm nag teg nga bàyyi fu mu dëkkut. Moo tax mu ne tooñ naa, mais salamtu maanaam taraktu, bàyyi naa la bëgg a wax rek. Mu ne salamtu bàyyi naa sunnata man yoonu ki nga xam ne ahya dundal na mu adalaama guddi yi. Guddi la tuddee lëndëm ndax mooy jamonoy lëndëm. Mu ne ki la roy téef bi daan ki la daan doon ki daan dundal guddi yi, kooku laa bàyyi yoonam. Dundal guddi mooy jeexal ko ci ay jëf yu baax, lu ko mooy nag dut ko. Waaw, dundal guddi mooy jeexal ko ci ay jëf yu baax, waaw, lu ko mooy nag dut ko. Mu ne ki fi daan dundal guddi yi da roy teefu ñépp, kooku laa bàyyi yoonam. Zalamtu bàyyi naa sunnata man yoonu ki nga xam ne ahya dundal na mu azalaama guddi yi ilaa ni sakat ba tawat xadamaahu ñaari ndëggum adurra lor. Ki daan taxaw ba ñaari ndëggum yëg nuñ loroo ci taxawaayam te yàlla rek tax koo taxaw, kooku laa bàyyi yoonam. Lor gi lay firi ne mi war a min laala moom néewi la. Ki daan taxaw te soxla woo naafila nde gërëm loo boromam ak bokk ci santkat yi, taxawaay boobu muy ci nekk bàyyi tànkam de néewi, kooku laa bàyyi yoonam. Te mooy ki ñu wax ne su ngeen ko toppee du ngeen réer, wa in tutii'uuhu tahtadu. Waaw, mooy ki ñu wax ne su ngeen ko toppee du ngeen réer, mu ne kooku ne laa ba yoonam. Waaw, salamtu bàyyi naa sunnata man yoonu ki nga xam ne ahya dundal na mu adalaama guddi yi ilaa ni sakkat ba tawat xadamaahu ñaari ndëggum adurra lor min wara min laala moom néewi la. Ki daan dundal guddi ci ay taxawaay naafila yu yàgg-yàgg yu xam ne day mujj tànkam néewi, kooku laa bàyyi yoonam. Gis nga bu baax a baax, loolu li muy tegtale mooy fallu lool ci jaamu yàlla. Wasadda te mu takk asaahoo ay baljatam min saxabin ngir xiif watawaate mu leer taxtal hijaarati ci ron doj yi kasan lekk mutrafal adami bari buñ nooy nooyali der. Ki nga xam ne moo daan xiif biir bi yoxom ba du mën a taxaw, mu jël lu mel ni der teg ko ci biir bi, jël ay doj teg ko ci der boobu, jël morso teg ko doj yi ba mu teeg, su ko defee mu mën a taxaw, ba biir bi teeg mu mën a taxaw. Mu ne kooku laa bàyyi yoonam. Loolu moom dëddu àddina la. Sel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamul habidin, mooy qudwatu zahidin. Mu ne nag bokkul ci habidoona yi, bokkul itam ci zahidoona yi, bokkul jaamukat yàlla yi, bokkul ci ñi dëddu àddina. Selloo ilaa nistakat xadamaahu durra min warami ibada la wa sadda min saxabin asaahu wa tawaab way wi haatu suudu la. Ki nga xam ne mooy roy teef ci góorgóorlu ci yàlla, mooy roy teef ci dëddu àddina, kon laa xawul dara ci yoonam bi. Man bokkuma ci jaamukat yi, bokkuma ci ñi dëddu àddina. Loolu mooy li bëgg a wax rek. Wasadda te mu takk asaahu ay baljatam min saxabin ngir xiif wa.
Tawa te mu leer taxtal hijaarati ca ron doj ya kasaan lekk mutrafal adam da bële buñ nooy nooyali der. Nga ne ko affaire yi foogoo ñàkk loo lekk rek la woon. Mu ne déedéet, dëddu àddina la. Yonent boobu may wax mooy ki nga xam ne sàllaw doj yi ngéeju woon nañ nekk wurus mu moom leen. Doj yi ngéeju woon nañ nekk wurus mu moom leen. Moo tax wara wadat hu te sàkku ko aljibaalu borom doj yi wala doj yi assumm yu de way gudd min dahabin ci wurus an nafsihi ci boppam fa araaha mu wan doj yooyu ayyama somami gumu cig yëkkate bu gumu cig dëddu. Moom moomu nga xam ne ay doji wurus feeñu nañ ko, waaye mu wan leen hitte bu kowe geesu wut leen. Ñu ne Jibril dafa feeñu na ko sa borom mu ne nga seet doj yi wër Màkka nii, doj wu la ci neex rek mu defal la ko muy wurus, su ko defee nga ëppale fi te du wàññi ci nubuwa gi dara. Waaye nag moom dafa joxe ngànt mu tànn rek xem ak nit ñi, nekk ab jaam ci jaam Yàlla yi, de dund ci daanoo ko jox rek. Mën naa am xissa boobu moom lay junj. Dafa am affaire bindkat boo xam ne dafay def naqdu Burda, dafa leerale xasidaw keneen. Bi ma see fii dafa wax ne Busiri moo bind lii, waaye diw sàngam bindu ko, ndax hadis bi amul benn cosaan. Loolu la wax. Gis naa ko, man maa ko gis ci téereem. Ki ko bind man maa ko gis ci téereem. Gis nga ko baax, waaw, man maa ko gis. Waaye gis nga moom, xalimbaam gi la moom ak xilaatam bi, waaye moomut fi kenn nag. Su fekkee indi giñ ko indi neexut ko, moom la jël na xallum gi rek, ñun neex nañu. Xam nga li ma la wax? Gis nga ko bu baax a baax. Seetloo ko bu baax a baax. Yonent bi koo xam ku ne xam nga ne dëddu na àddina, te lii dëddu àddina ak yonent bi rek lay saxal. Seetloo ne hadis bi indiwut benn aqida diiniya. Seetloo ne hadis bi ñëwut pour daganal lenn, ñëwut pour xaraamal lenn, ñëwut pour farataal lenn. Dafay wax ci mbaax ak nit rek. Seetloo la bu baax a baax. Te al hadisu daif, bu fekkee am na cosaan, dañ ko nangu ci fadaayil yi, bu ñuy wax ci fadaayilul a'maal wala fadaayilul rijaal. Waaw. Kon moom bu ko naqadee, na ko naqadi, mais ñun neex nañu rek. Waaw. Na ko naqadi, ñun neex nañu. Waaw, waaw, bu baax, waaw. Man gis naa ko ci téereem. Waaw, dama ne ko lii sa affaire la. Ah, sa affaire la. Te loolu bu baax, waaw. Gis nga ko bu baax, waaw. Waaw, ñun nag amuñ jot nga xalimba di tooñ ay ak nit, wala nga xalimba di xulo, yooyu amuñ jotam, mënuñ ko sax. Te loolu bu baax a baax. Waaw, waaye nag xam nañ ne nag nit ñi moom, kenn ku ne xalimbaam ak xalaatam la mu, waaye moomul nit ñi nag, loolu moom xam nañ ko. Waaw. Gis naa ko. Seetlu bu baax a baax. Ay affaire la. Moo tax wara wadatu te sàkku ko. Aljibaalu borom doji asummu yu de way gudd. Min zahabin ci wurus. An nafsihi ci boppam. Fa araaha mu wan leen ayyama somamin gu mu jig yëkkateku. Wa akkadat feddli na suhdahu dëddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fiiha ci àddina daruratuhu haajom ju tat. Darura mooy haajo bu tat boo xam ne danay waral diina di daganal lum xaaye xoon. Xàgg nga ci soxla ñam fu tata tata tat bañ daganalal la médd te xaaye xoon nañ ko, wala bañ daganalal la xalali jàmbur te xaaye xoon nañ ko. Soxla yu tat yooyu mooy darura. Moom la ad daruraatu tubihul mahduraat. Dina ko baax a baax. Mu ne daruraat yooyu nga xam ne buy ci nit ñi dañ ca naan tubihul mahduraat yi, su ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo, waxuma mahduraat yi, waaye dafa mel ni foofu lay dàqa muñalee loo dagan nag. Seetlu bu baax a baax, seetlu bu baax a baax. Waaye xam nga li am mooy yonent bi mosul toll ci daroora. Loolu moom wax dëgg, kii waxtaan na wax dëgg rek. Yonent bi mosul toll ci daroora benn yoon. Loolu moom Busiri yi wax na ko, waaye nga xam ne yonent bi mosul toll ci daroora. Waaw.
Waaw, sarakat yi wax nañ ko, ñu ne yonent bi mosul toll ci daroora, mosu ci toll, mosu ca toll. Waaw, ñii bind, ñii sarakat yi wax nañ ko, ñu ne lii moom bindee na ko nii rek. Xañ na moom mën naa àgg ci gëj a lekk, foo xam ne su fa nit àggoon ci gëj a lekk dana yëg daroora. Mën naa àgg ci gëj a naan, foo xam ne bu nit àggoon ci gëj a naan dana àgg ci daroora boobu. Waaye yonent bi nag gëjee ñam noonu daf ko àggale wut ci daroora, gëjee ndox noonu daf ko àggale wut ci daroora. Da ngay xam bu baax ne yonent bi daan na xoor ba ngoon du dagg. Dafay continuer koor ga bu ëllëg sa mu dellu ko wéyale ak dambalante ñaari fan koor daan na ko def. Te bi ko sahaaba yi bëgg a toppandoo ci loolu daf leen ne déedéet. Daf leen ne lastu kahayatikum, man duma comme yéen. Inna lii mut'iman yut'imuni wa saqiyan yasqini. Loolu waxoon seetloo bu baax a baax. Kon nag nga gis rek mu gëj ak ñam loo xam ne bu ko nit gëjee ak ñam rek dañ gis ne kooku àgg na ca doora daroora, du tax nga saxalal ko daroora. Waaw, wax nañ ko, wax nañ ko, wax nañ ko, dégg nga. Wa akkadat feddali na suudahoo dëddug yonent bi fiihaa ci àddina darooratuhoo haajo. Yonent bi tollu ci haajo bu tax bu xam ne bu doon keneen danañ ko daganalal luñ tere. Ba tax na moom xëy na war nañ koo daganalal luñ tere. Loolu du tax du ko tee dëddu àddina. Dëddu mooy mën a muñal yu dagan yu bari. Loolu mooy suhudu, mën a muñal yu dagan yu bari. Gis nga bu baax a baax. Comme Seydina Omar dañ ko mos a indil loo xam ne xëy na bu doon ci ñun du su rek ndoxam glace. Ndax sarab musal lañ koy wax. Bañ ko ne mu ne ah li de waaye damay sonal bay ba ëllëg rek sori la. Li de moom na mu sori. Yow moom du bokk ci liñ ma hisab. Li du bokk ci liñ ma hisab mooy na mu sori. Loolu mooy dëddu àddina. Sori xaaye wu ko ko waaye na ko muñal rek ndax bu mu lu koy xatal diggante moom boromam, loolu la ci jub, loolu mooy dëddu àddina. Mooy inna darurata naka haajo la taadu du mu jàggati alal asimi ci ku mucc ci bàkkaar wala alal isami ci mucc yonent yi. Mooy yonent yi musal gi leen sama borom musal ci lum xaaye daroora du ko de teppi. Waaw. Wa kayfa tad'u naka lay xootee ila dunya jëm ci àddina darooratu man haajoy ko xam ne lawlaahu bu duuloon ak moom lam taxruj du génn ad-dunya àddina minal adami tukkee ci ñàkk gam ñàkkoon. Mu ne koo xam ne bu duudoon ak moom àddina du xam, kon naka la ko daroora da xaajaleeg dëddu àddina? Waaw, ku xam ne barkeem ci la àddina xamee, kon naka lay loroo ci bëgg-bëggu àddina bay xaajaloog dëddu àddina? Kooku man ta nekk. Wa kayfa tad'u naka lay xootee ila dunya jëm ci àddina darooratu man haajooy ko xam ne lawlaahu bu duuloon ak moom, yonent bi nga xam ne bu duuloon ak moom lam taxruj du génn ad-dunya àddina minal adami tukkee ci ñàkk gam ñàkkoon, kon àddina day wéy di ñàkk lu mos a xam. Naka la ko bëgg-bëggu àddina dexee ci ay mbir yu suufe? Kooku man ta nekk. Dafa wax ne bu duuloon yonent bi àddina du xam. Dégg nga li tax mooy suuf si loo fi gis nit ñee tax ñu bind ko. Xalaqa lakum maa fi lardi jamia. Te na ko baax a baax. Kon bu duuloon nit ñi duñ fi bind dara. Te nit ñi ñëpp itam ci xam ak Aadama la Yàlla jaarale seen xam. Kon xëy na bu duuloon Aadama nit ñi duñ xam. Ndax gannaaw ci moom la Yàlla nar a jaarale xam ak nit ñi, bu ko amalu du amal nit ñi. Te Aadama ci nooru nabi yi lañ ko bind. Kon bu duuloon nooru nabi yi Aadama du xam. Te bu duuloon Aadama nit ñi duñ xam. Te bu duuloon nit ñi doo fi gis ci suuf si. Te na ko baax a baax. Gis nga ko. Dafa am ku ci bind téere da ko weddi, dañ naan bu duuloon yonent bi àddina bi du am. Téere bi man gis naa ko, am na ku ci bind téere da ko weddi. Waaw, xul na ci ba sonn. Waaye moom li muy xul ni yëpp am ñu ko gëm, am ñu ko weddi rek. Ak lu ñu mën a wax loola ci ne rek, am ñu ko gëm, am ñu ko weddi rek. Seetloo ko bu baax a baax. Ñun fekk.
Na ci ñun gëm. Léegi am na jël weddi gañ ko fekkee rek. Waaw, te bàyyi ñu gëm rek. Waaw, ñu gëm nañ ko. Am ñu ko gëm, am ñu ko weddi rek. Ñun xam nañ bokk ci ñi ko gëm. Waaw, kon na jël weddi gi rek bàyyi ñu. Seetloo, xam nga fa am ñu ko gëm, am ñu ko weddi rek. Ñun xas na fekk ñu gëm. Na jël weddi gi rek. Na jël weddi gi rek, na jël weddi gi rek. Na ko jël rek. Nit ñi kenn moomu leen. Seetloo, yaa koy bind sa xalima nga moo sa xel, mais moomoo xel, moomoo kenn, moomoo kenn. Mais wa kayfa tad'u, naka lay wootee, ila dunya, jëm ci àddina, daruratu man, haajoy ku xam ne lawlaahu, bu duuloo nag moom, lam taxruj, du génn, adduniya, àddina, minal adami, tukkee ci ñàkk gëm ñàkkoon Muhammadin. Bu fekkee loolu nga bind jar ko, dafa nekk badal ci man moomu xam ne mudaf ilayhi la. Su fekkee da nga ko rafaa nga ne Muhammadun, te day nekk xabari mubtada muñ fi asafee, lu ci ne riwaaya la, dégg nga. Kooku nag mu ngi tudd Muhammad. Muhammad mooy koo xam ne dañ koy sant lu bari, wala ku xam ne ñu bëree koo sant. Baat bi loolu lay firi. Muhammadun mooy ku ñu sant santaan, ku xam ne liñ koy sant dafa bari lool. Wala Muhammadun ku xam ne ñu bëree koy sant. Na hammada ci la bàyyee ko di faala bi saddil ayni. Te faala bi saddil ayni day tegtale kasratul fi'li wala kasratul faa'ili. Booy jàng lamiyatul af'al, da nga ko jàng kasir bi faala, sayir ixtasir waasil bam àgg. Gis nga ko bu baax a baax. Lu mu ci maa doon, boo seetee mbir yonent bi ni mu demee rek, xam nga ne loolu am na, xam nga ne ñu bari sant nañ ko, xam nga ne itam lu bari lañ koy sant, loolu xam nga ko. Gis nga ko bu baax a baax. Mu nekk tur woo xam ne du doon tur wuñ miin dëgg-dëgg, bari wu doon, bari wu doon. Boo ko maam Abdul Muttalib tuddee, dañ ne ko tur wi de moom miinuñ ko. Mu ne dama yaakaar maanaam baat bi xëyu ci moom. Loolu la waxoon de. Dëgg la nag, ay borom xam-xam ñoom daan nañ ko jàng ci seeni téere. Ñu ne dana ñëw, ñu daan ko gis turam itam ci seen téere yi muy Muhammad. Ñooñu nag ñi ñuy waxal, biñ leen waxee ne jamonoy feeñ ak yonent bi soreetul te yonent bi Muhammad lay tudd, xam na ci ñoo xam ne am nañ doom tuddee ko Muhammad. Léegi yaakaar ne Muhammad mi ñoo xaarande ko léegi dàq ko. Loolu boo seetloo li ko dajal dem na ci 15 nit. Waaye 15 yooyu kenn xoote wu ci nubuwa benn yoon, kenn mosu ko cee woote su mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fukk yaa ak yeneen bokk doon Muhammad, dégg nga. Waaye Rawdatu Nisrin dem ko dégg mu ne xamsun wa asrun summiyat Muhammada hiina iqtirabi waqtihi taraddada wa kulluhum hurima al-ibtihala fala muaqiba lahu taala. Waaye jàng nañ ko ci Rawdatu Nisrin, boo ca demee danga ko fekk. Dina ko baax. Bu ko defee bokk na ci turam Ahmad. Alquran tuddee na ko ñaari turi yëpp. Ahmad tur la boo xam ne yonent bi moo ko njëkk a tudd, waaye lu jiitu kenn mosu ko tudd ci àddina si, moom moo ko njëkk a tudd. Gannaaw bi itam toog nañ lu yàgg kenn tudd ko, daanaka sahaaba yi booy xool seeni tur, Ahmad bari wu ci dara, dara, dara. Ñun ni lu ci néew a néew a néew la, daanaka amu ci. Waaw, lu ci néew a néew a néew la. Waaw, kon moo lay xamal ne ku Yàlla yi tànnal mbiram la. Waaw, mu ne Muhammadun, Muhammad la, sayyidul kawnayni, kii sangab ñaari kawnu yi. Kawnu mooy alamul wujud, mooy lépp lu am te dul Yàlla, dañ koy wax kawnu. Su boobaa àddina bi kawnu la, alaxira kawnu la. Moom nag mooy sang ci àddina, mooy sang ci alaxira. Kon al kawnaani mooy adduniya wal axira, mooy ci sang, dégg nga. Wa saqalayni mooy sangab ñaari ndijji bopp yi. Asaqalaani mooy nit ak jinne. Lenn lañ ci kawnaani. Te loola bu baax, bañ na sayyidul kawnayni. Booba la saqalayni dugg, waaye gënee la saqalayni ci biir mu kawanaat yi nag dafa ràññeeku trop, te moom bokk ci saqalayni doon nag seen sang nag. Kon nga gis ne moom ku ñu tànnee la, Ci ay mbir yu tànn. Gis nga bu baax a baax. Wal fariqayni mooy sangam ñaari kuréel ñi, min urbin, laanam arab yi la, wa min ajamin, ak ajam yi, mooy sangam ñaari kuréel ñi. Ñaari kuréel ñi buñ leen waxee mooy arab yi ak ajam yi. Kon al fariqaani ba'du saqalayni. Te loola bu baax a baax. Daf ne sayyidul kawnayni, lépp dugg ci. Mu tudd saqalayni, muy xaas buñ génnee ci kawnayni. Su ko defee fariqaani dugg ci, mu génne xaas fariqaani ci saqalayni, wax ne yonent bi mooy sangam fariqayni. Loolu lim doo mooy ku Yàlla tànnee ci biir yu tànn yu bari la. Comme ni mu waxee yonent bi ne sama borom dafa tànn doomu aadama ci lim bind, tànn arab yi ci nit ñi, tànn Quraysin ci arab yi, tànn Banu Hashim ci Quraysin, tànnee ma man ci Banu Hashim. Dégg nga? Dégg bu baax a baax. Sama borom dafa tànn saqalaani ci biir mukawwanaat yi, tànn doomu aadama itam ci saqalaani, tànne nag yonent bi ci doomu aadama yi. Mooy li xatful xaas alal aam, day tegtale gëneelal xaas. Alquran bu waxee xaafidu ala salawaati, julli yëpp dugg ne, bu ne wa salaatil wusta, day tegtale ngëneelal salaatul wusta ci yeneen julli yi. Kon bañ ne sayyidul kawnayni, boobu la saqalayni dugg, buñ ne wa saqalayni day tegtale ngëneelal saqalayni ci mukawwanaat. Léegi bañ ne saqalayni, boobu la al fariqaani dugg, buñ ne wal fariqayni muy tegtale ngëneelal fariqaani ci saqalaani. Su boobaa nag ngëneelal yonent bi ci fariqaani, da nga ci gisee ne kon kuñ tànnee la ci ay mbir yu bari yu tànn, dégg nga. Gis nga way wii, ñi tagg yonent bi, kenn mënu ci andi lu ko mel. Kenn, kenn mënu ci andi lu ko mel. Kenn andiwu ko. Kenn, kenn andiwu ko. Waaw, ñi tagg yonent bi bëri nañ, waaye kenn andiwu ko ci. Waaw, boo seetee ni mu tëralee way wii, loolu kenn andiwu ko ci. Kenn, kenn andiwu ko ci. Gis nga bu baax a, gis nga ko bu baax a baax. Man ala maanaam almadaay wan nabawiyya bëri na lu muy jeex, waaye gisuma ci kenn ku def lii. Tey booy jàng Nahjul Burda, Sawqi muy tudd yonent bi, taggee na ko taggin wu rafet, waaye ni Busiri traité nag ziyaada gi nii, defu ko. Da wax Muhammadun safwatul baari wa rahmatuhu wa bugyatullahi min xalqin wa min nasami. Soo demee loolu lay wax. Boo demee Baarudi ci Kasful Xumma bi muy tudd yonent bi, tuddee na ko, tagg na ko lool, waaye nag ni Busiri tegalee gën gi nii defu ko. Da wax Muhammadun sayyidu rusuli alladi xadaat lahul bariyatu min urbin wa min ajami. Loolu la wax rek. Loolu bu baax a baax. Boo demee ci keneen loolu ngay gis, boo demee ci keneen loolu ngay gis. Moo tax ku yéeme la, ku am may la ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Xasida bi mooy ahsanu ma mudiha bihi nabiyu. Amul werante, amul werante. Yooyu kenn mënu ko toppandoo. Waaw, kenn mënu ko, kenn defu ko. Waaw. Wala Muhammadun, Muhammad la, sayyidul kawnayni, kii sangab ñaari kawnu ñi. Te kawnu mooy alamul wujud, mooy sang ci àddina ak alaxira. Wa saqalayni, tey sangab ñaari nit ci bopp yi, muy nit ñi jinne yi. Wal fariqayni, tey sangab ñaari kuréel ñi. Ñaari kuréel ñi moo koy firi ne min urbin, laal moom arab yi la, wa min ajamin, ak ajam yi. Kon ñu jàng loolu. Waaw, moo doon bi dafa neex trop, waaye bind bi moom rëy na, waaye ñu jàng bu baax na, dégg nga. Dégg nga, baax.